Cër yi nga xamante ni ay jaamam rek a tax mu di ko def, mu jox nañ ci cër yu kawe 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 te ma ànd ak jàmm ak tawfeex. Li nu ngoor lépp it yéene ko it mu tëbbunoo fan ak wér ak kàttan bañ bokk jëf ci lu kawe suñu jot, te mu dimbali nu bañ a gis sunu bopp, bañ a gis sunuy jëf. Ñun ñëpp yi nu bokkaat gën a góorgóorlu bu baax rek te gën a farluwaat bu baax te jëm Yàlla rek a tax, te góorgóorlu ci ndigalam sunu kem kàttan, tey te tere yi, tey tuub rëcc rëcc yi nga xam ni melaw doomu aadama bi mu nu bind dana koy sabab ci nun léeg-léeg, ñu di ko ñaan mu jéggal nu ko canam toll. Li ñu jéemantu ci aw yiw it mu nangul nu ko canam toll te fulal nu ko ci ngëneelam ak mbaaxam. Su ko defee bis bi nga xam ñoo ngi koy dëgmalit muy santle sunu borom sëriñ bi, santle sëriñ bi sunu borom, nu bokk bàyyi ko xel bu baax. Daanaka yu mel noonu yaakaar naa ne amatul kenn kuñ ci soññ sax ci jàngal xoraan di ko seetantal ngir jëm Yàlla, ndax sëriñ bi kat li ko gaar ca nattu boobu yëpp, boo déggee ñu naan nañuy baral di jàngal xoraan, jàngi ñaar la, jàngi ngir waaru, jàng ngir ab yool di ci jóge, waaye jàng ko it te xamoo la muy firi it dana sababu yool it. Waaye nag ki ci am ak dégg dara danga gis fi sëriñ bi jaar yëpp ci nattu, nga xam ne noonu la sunu borom mas di jëflante ki jaamam naka jekk ci alxuraan. Waaye koo ci xoole lu nattu ya metti metti lu mu tar tar, maanaam fa muy mujj rek mooy ci tawféex ji ak cant, muy sa mbir des ba faaw ci Yàlla. Lu des ci Yàlla nag mooy liy des ba faaw. Mooy tax ñun ñëpp nu bokk gën a góorgóorlu lu baax di jàng alxuraan te di ko seetantal sun kem kàttan. Waaye xasida yi nga xam ne it mi ngi ci doon tagg boromam, mi ngi ci doon tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ci ñaan boromam, yooyu ñu di ko jàng di ci yéene loola it, nga xam ne mboolem lu mu ciy ñaan ak lu mu ciy sant ak lu mu ciy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yooyu yëpp ñu yéene suñu borom dajale nu ak moom, ni mu ko nangule rek mu dugal na ci biir nangu ga, ni mu ko tawfeexale mu dugal na ci biir tawfeex jooje. Mooy tax yooyu yëpp ñu bokk bàyyi ko xel, muy jàngam alxuraan ma ak jàngam xasida yi. Yooyu yëpp yi nag dafa am loo xamante ni daf ñu ciy dimbali, mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet mooy léppi nit, mooy léppi ab jaam, mooy léppi ab jullit. Jikko bu rafetul rek daanaka dara du am solo. Jikko nag bu ñu wax jikko ju rafet nag, kenn ku nekk day dellu ci xolam rek, ndax yooyu yaakaar naa ne waxtaane nañ ko, waxtaanee ti ko, waxtaanee ti ko ba nga xamante ni kenn ku ci nekk mën naa làmb ci xolam, lum ca amee dana ko xam, lum ca tële it dana ko xam, lum ca amee muy góorgóorlu fexe loola di yokk, lum ca tële it muy fexe, lum ca amul muy fexe di ko am, lum ca tële it mu di ca jéem te di ca góorgóorlu te di ca ñaan tawfeex ak ndimbalal sunu borom. Su ko defee ñu waajale ko noonu, jàngal Alxuraan ak xasida, tudd Yàlla, muy sikrullahi ak di ko fàttali ko. Su ko defee su boobaa nun gaay Yàlla yooyu yi nga xam ne comme ni ma ko waxee, bu ñu jàngal Alxuraan sunu xel dem ci nattu yonente alayhim salaatu wasalaam, waaye ñu sëriñ bi nu gën a jege ñu jële ko ci. Kon nag nun ñi nga xamante ni daanaka ay jaam yu doy di lañ te di ay ndongo, dana tax li nuy gaar ñu mën koo gën a muñ. Ndax tasallin li sëriñ bi daan wax ne gaay Yàlla yi li leen suñ borom di teg mu yonente alayhim salaatu wasalaam ci ay nattu ci yeneen jaam yi ci des, gannaaw da ngay gis ni ñooñu ñoo gën a jege Yàlla fuuf, Yàlla di leen teg loola. Kon nun lim nu tegg ku si néew danañ ko mën a muñ buñ xoolee ca ñooña. Mooy tax kon nu waajal ko bu baax ci Yàlla rek tax, waajal ko ci bernde yi. Xëy na kuréel yi ngeen di tënk ci jëwriñ yeeg yu ni mel am na nuñ tërale ñoom, waaye loolu lépp it bu mu tënk kenn ca lam yéenee jëf. Lu ci waaye tële it mu aj yéeneem ju sell, waaye lu ci waaye tëlewut it mu di ko def ngir jëm Yàlla, ni ma koy waxee waxtu wu ne rek. Fii ne daal ku ne ci nun waxtu wu ne sunu borom moo ma gënal sama jëmm, moo ma gënal sama alal, moo ma gënal sama njaboot, nga di ko jaare ci yonent bi ak ci sëriñ bi. Loolu kenn ku ci nekk mën na caa natt boppam, te ku ci natt sa bopp it du jar. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Kenn ku ci nekk da nga xam ndax li la gënal moom waxtu wu ne taxawaay ya nga cay am dana wuuteeg la nga ko gënal.
Ndax kenn ku nekk ci ñun fi mu ne yitte addunaam am na nu mu cay taxawee, yëfi boppam it am na nu mu cay taxawee. Kon bu Yàlla ak yonent bi sëriñ bi taxawee foofu yi lay firndeel ni moo nu gënal sunu lépp, taxawaay boobee day mat sëkk te jëm Yàlla rek lal ko. Mooy tax kon nag nu bokk ko waajal ci anam yëpp, waaye jiital ko ci yi ma wax, ndax yooyu moo ñuy delloo ci Yàlla dëgg dëgg delloo. Bu ñu dajee it lanu fay dajale it nu di ko xam ni ma koy waxee, daanaka dama daan dem ba àgg foofu sax door di ko wax. Waaye nag nit boo jógee ngir sàkk lu baax ak di wuti lu baax, dangay amee melo yooyu mel. Dafa am barab yoo xamante ni kat mooy fa Yàlla, boo ko defoon feneen na muy toll dana wuteeg boo ko defee fii ni nga xamante ni jaamu fa Yàlla, boo ko defoon feneen ni dana wuteeg foofa. Noonu la mel. Képp koo xamante ni warmaal la fu Yàlla warmaal, wala nga warmaal ku Yàlla warmaal, ah loola day lu am solo la. La ca suñ borom dëli moom la ca suñ borom dige ci aw yiw. Moo tax it bu ñu koy waajal it ni ñu koy waajal jàngal Alxuraan ak xasiida, buñ demee ba ca barab ya tamit nag mu bañ a doon foo xamante ni mbóorante wala yu mel noonu mënu fa yóbbu, waaye fàttali ko Yàlla mi bind sëriñ bi ak yonent bi bind nu, waaye nag jaarale ay ngëneelam ak i tawfeex xam ak leeram ci ñoom mu agsi ci noonu ci ñu di ko dund. Waaye nag mu tegoon leen ay natt ci biir taxawal gan doon jëmmal gan doon jëmmal ak taxawal gan doon taxawal baatub Yàlla. Natt yooyee nag kon ba mu weesoo it mu teg ci ak tànn ak ngëneel ak tawfeex yoo xam ne moom Yàlla rek ko xam cib dayo ak kam ko defal ak kam ko jaarale. Su ko defee kon buñ dajee foofa ngir taataan loola, ñu góorgóorlu bu baax ba gën a rafetal sunu wax gannaaw sunu jikko ak sunuy jëf, te jëmmi sunu borom rek a tax. Moo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp ak tal ak fekke ak rafetinu fekkeen ak mucc ak muccule ak mujj gu rafet. Kenn ku nekk lem ci yéene Yàlla na ko sunu borom defal lu kawe njortam. Waaye li may faral di wax waxtu wu ne daal, lépp luy jëf ju baax suñ koy jëf bu ci kenn xeeb la mant tëliw ko. Waaw, bu ci kenn xeeb la mant tëliw ko, ndax lu baax képp ku koy def sa bopp nga koy defal, kenn defalu ko kenn. Ku ne la ngay jëf ci lu baax sa bopp rek ko koy defal, tibb seex la rek. Man amila saalihan fali nafsi, la ca toftale it ba tey kasaalika. Waaye lu yiw wi rek ñu tax a jóg ak lu baax li la ca toftale du lu yitteel, ndax fii rek la ñuy fas yéenee taxaw te bañ koo romb. Mooy fas yéene ne ci lu baax, di ko yéene ko wax ak a jëf te di ca sax. Waaw, tey ñaan mu defal nu ca tawfeex. Waaw kay. Bismillahi rahmaani rahiim.